الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki auditeurs yi ñuy déglu, mbokki jullit yi, yéen ñi taamu Al Misbah TV di ko faral di déglu ngir seen wàllu diine, ak yéen ñi ñuy déglu yéen ñëpp fépp fu ngeen mënti nekk, ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ni Yàlla rekk mooy buur, di seede ni yonent bi moom la Yàlla tànn yónni ko. Fu ngeen mënti nekk ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan jàmmuk Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def si yéen, def ko si ñun, def ko si àdduna bi yëpp it, te mooy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndax jàmm si la lépp nekk. Nit ku fi amul jàmm du tala lekk, du tala def dara. Kon jàmm Yàlla nañ ko Yàlla defal te sàmmal ñu ko ba dara du ko yàq. Ñoo ngi ñëwaat suñu darsu Laxdari comme niñ ko baaxoo ak yéen si saa su nekk wala si semaine bu nekk. Ñoo ngi ñaanal nag ñi fi fekk ñëpp, tàmbale ko si borom kër gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale si wàllu liggéey bu am solo bi, ak ki nga xam ne moo nekk si wàllu xarala gi di suñu rakk di shérif. Yàlla na Yàlla jàppale ko, jàppale ñu ñun ñëpp. Suñu darsu tey nag ba tey xam ngeen ni julli dafa nekk lu am importance ci diine. Waxuma sax mu am importance, waaye mooy li ëpp importance ci diine. Ba tax na ba léegi ñoo ngi ànd ak yéen ci julli, waaye ànd koog yéen nag ci téere bi nga xam ne téere bu am solo la, di téere bu siiw, muy téere bu Laxdari. Tey nag ñoo ngi ñëw ci julli, situation yi nga xam ne nit ki mën na koo jullee, nga xam ne dafa toppante. Situation yooyu mooy al ahwaal, melokaan yi nga xam ne nit ki mën na koo jullee ci wàllu julleem, nga xam ne bu jëkk bi su ko manee bàyyi ko fa jël bi ci topp, boobaa julleem dafay yàqu. Melokaan yooyu nit ki mën a jullee nag moom la ñuy ñëw ak yéen ci ni ko Laxdari indee. Faslun liy faram-fàcce la li salaati ñeel na julli al mafrudati, jullik farata. Kon situation yi ñuy bëgg a wax jullik farata moo tax muy wax. Moo tax mu ne li salaatil mafrudati ñeel na jullik farata sabaatu axwaalin, juróom-ñaari melokaan si kiy julli, wala juróom-ñaari situation si kiy julli. Juróom-ñaar yooyu nag dafa toftaloo. Bii ngay def boo ko mënul nga def bi ci tegu, boo ko mënul nga def bi ci tegu, ba nga yegg ci juróom-ñaar yi. Moo tax mu ne murattabatin yu toftaloo la. Tu addaa des na ko joxe alayha si julli farata, maanaam des na mën a joxe juróom-ñaar yooyu benn bu si nekk. Bu fekkente ni situation ba daf koo laaj ci yow si na ngay war a jullee rek, bu boobaa noonu ngay jullee si julli farata. Moo tax mu ne tu addaa des na ko joxe, mooy des na ko jullee noonu alayha si julli farata googu nga xam ne moom ngay julli. Mu ne nag dañ koo xaaj ñaari xaaj. Arbaatun minha alal wujubi. Benn xaaj bu njëkk bi mooy ñeent yu njëkk yi moom dafay nekk lu war. Wa salaasatun alal istihbaabi. Yeneen ñett yi nga xam ne moom mooy ñett yu mujj yi dafay nekk rek luñ sopp. Maanaam yee yu war la, waaye ñett yu mujj yi moom dañ koo sopp.
Bu ñu demee ba ci biir dinañ leen wax lu tax ñu leen ni ñett yu mujj yooyu dañ koo sopp. Kon ñeent yu jëkk yi ci lañu jëkk a ñëw. Ñeent yi nga xam ne dafa war nit ki jullee noonu. Mu ne fallati alal wujubi, ñeent yi nga xam ne ñoom dafa nekk sig warteef, dafa war nit ki jullee noonu. Awaluha ba sa jëkk, alqiyaamu, mooy nit ki taxaw buy julli. Te it bi xayri isnaadin, te du sukkandiku ci dara, maanaam du jàppandiku, du wéeru, du jàppandu ci dara pour mën a taxaw. Day taxaw jonn nga xam ne moom dara jotu ko. Boobu mooy bi ci jëkk. Boobu su fekkente ni nag mën na ko, noonu lay jullee. Su ko mënul, ñu indil ko ñaareelu melokaan bi. Summal qiyaamu bistinaadin, bu fekkente ni moom bu taxawee te jàppanduwul du mën a taxaw, wala amul lu mu sukkandiku du mën a taxaw, moo xam yat la, moo xam fu mu mën a jàpp, mais da koy booleeg taxaw. Fekkente ni loolu mënu ko, ñu ne ko kon moom na taxaw te wut fu mu jàppandu pour mën a julli. Nga xam ne su taxawee, su jàppanduwul fenn, mën naa sonn wala mën naa daanu, waaye su jàppandoo fekk mi ngi taxaw moom mën naa julli. Ñu ne ko kon fi lee soo ko mënul, ñëwal ci ñaareelu melokaan bi, mooy summa alqiyaamu, mu taxaw bistinaadin, si mu sukkandiku moom buy julli. Léegi moom xañ na bu dee julli moom su taxawee jàppandu loolu it mënu ko, xañ na am na lu ko dal, mën naa nekk feebar, mën naa nekk tànk yu metti, waaye daal moom mënu la taxaw. Te it même bu wutee sax lu muy jàppandu sax du ko man. Ñu ni ko kon léegi moom na toog julli. Moo tax léeg-léeg ngay gis boo demee ci yenn jàkka yi ngay gis koo xam ne nii chaise lay jël toog ci di julli, parce que ñaar yooyu yëpp mënu ko, munta taxaw, munta jàppandu pour julli. Kon bu boobaa léegi yow da ngay toog. Moo tax léeg-léeg ngay gis koo xam ni dinañ ko may mu toog ci chaise di julli, wala sax ni mu mën a toogee rek, moo xam mu toog ci chaise wala ni mu mën a toogee rek noonu lay toogee pour julli. Su fekkente ni moom bu toogee te jàppanduwul fenn du mën a julli, ñu ni ko kon moom na toog wut fu mu jàppandu. Sumal juluusu bistinaadin, mu toog wut fu mu jàppandu. Nga xam ne da ngay toog waaye da ngay am fooy jàppandu pour mën a julli. Gis nga ñeent yi mooy ñeent yi war. Xam ngeen juróom-ñaar lañ leen wax. Ñeent yi war mooy yi may bëgg tënk. Mooy kiy julli su fekkente ni dafa mën a taxaw te jàppanduwul fenn di julli, mën na ko. Su taxawee di jàppandu julleem day yàqu, parce que bu jëkk bi mën na ko. Su fekkente ni moom taxaw wut fu mu jàppandu du julli, loolu mën na ko, mu bàyyi ko fa toog, bu boobaa moom kon julleem dafay yàqu. Su fekkente ni moom su toogee te du jàppandu fenn, moo xam mu toog ci chaise wala mu toog ci suuf te du jàppandu fenn pour julli, loolu moom mën na ko, mu bàyyi ko fa toog wut fu mu jàppandu, bu boobaa julleem day yàqu. Mu ne ñeent yu jëkk yii nag dafa war ci jullit bi, situation bi saa yu ko dabee ni mu mën a jullee rek ci ñeent yi noonu lay jullee. Léegi nag fa tartiibu bayna haazil arbaa alal wujubi, mu ne nga toftale ñeent yii nag, fa tartiibu toftale bayna haazil arbaa, diggante ñeent yii, loolu alal wujubi dafa nekk lu war. Li tax mu nekk lu war mooy comme li ma wax léegi, soo manee bu jëkk bi bàyyi ko fa def bi topp ci moom, julli gi day yàqu. Kon bu jëkk boobu mooy bi war ci yow. Su fekkente ni yow soo taxawee jàppandu da nga mën a julli, nga bàyyi ko fa toog, sa julli day yàqu, parce que yow taxaw jàppandu boobu moo war ci yow.
Su fekkente ni yow man ngaa toog julli te doo jàppandu fenn, nga bàyyi ko fa toog wut foo jàppandu wala nga wut foo wéeru, bu boobaa julli gi day yàqu, parce que yow toog te doo jàppandu fenn wala doo wéeru fenn, boobu mooy bi nga xam ne moo war si yow. Ba ñeent yi mat. Kon ñeent yooyu dafa nekk ñeent yu war. Léegi nag mu ñëw si bi nga xam ne moom mooy ñett yi ci des si juróom-ñaar yi. Moo tax mu ne iza qaddara, su fekkente ni moom man na ala xaalatin benn si situation yi min ha si moom, wasalla mu daal di julli bi xaalatin duunaha si beneen situation boo xam ne nii bokkul ak ba nga xam ne mën na ko. Borom Laxdari lu mu wax dafa ne batalat, yàqu na salaatuhu julleem googu. Mooy comme li ma leen doon wax léegi. Léegi nag mu ñëw si ñett yi nga xam ne moom mooy ñett yi nga xam ne dañ koo sopp si kiy julli. Nga xam ne buñ ne nag dañ koo sopp nag mooy ñett yooyu, même bi jiitu su ko fa bàyyee def bi ci tegu, bu boobaa du yàqu julleem. Moo tax ñu ni ñett yooyu dañ ko sopp. Mais yi nga xam ne moom dañ koo limoon muy ñeent yi te mu war si yow moom, ba nga man rek boobu ngay def, boo ko fa bàyyee def bi topp si moom rek, boobaa julli gi day yàqu. Yii ñu sopp nag moom, même bi jiitu soo ko fa bàyyee def bi ci tegu, bu boobaa sax julli dafay baax. Moo tax mu ne wa salaasatu, ñett yi, allati yi nga xam ne ala istihbaab yi moom dañ koo sopp, hiya ñett yooyu mooy an yu salla, muy julli moom kii bëgg a julli, ala aajisu te lot, maanaam ki nga xam ne dafa néew doole te lot, moo xam lot gi feebar la, moo xam lot gi mage na lool ba mënatul a taxaw ndax tànk yi mënatul a taxaw, moo xam lot gi nan la dikkee si moom, moo xam kuy miir la wala nu mu mën a dikkee si moom, bu boobaa moom mën naa julli ala hazihi salaasati si ñett yii almazkurati yii ñuy bëgg tudd. Ñett yooyu mooy yan? Ala janbihi al aymani, mën naa julli si wàllu ndijooram, maanaam mu tëdde ndejoor di julli, ndax booba moom xam na ni na see tëdd di julli, ñu ni ko kon tëddeel sa côté ndejoor di julli. Gis nañ ne côté ndejoor bi mënu see tëdd ndax mën na am côté ndejoor bay metti, bu ko tegee si kaw lal bi wala fi muy tëdd, bu boobaa côté ndejoor boobu day metti lool. Ñu ni ko kon da ngay tëddee sa wàllu càmmoñ. Moo tax ñu ne summa alal aysari, topp mu jullee si wàllu càmmoñam. Su fekkente ni tëddee wàllu ndejooram mënu ko, na tëddee wàllu càmmoñam mu julli. Su fekkente ni moom côté ndejoor bi mënu see tëdd, ndax mën naa am côté ndejoor bi mooy métti métti goo xam ne nii moom mënu koo teg si lal bi, wala côté càmmoñ bi mënu see tëdd julli, ndax mën naa am côté càmmoñ bi mooy métti métti goo xam ne nii mënu koo teg si lal bi, moom daan jaaxaan rek la man. Kon na julli te fekk ni mi ngi jaaxaan. Summa ala zahrihi, topp nag mu julli si ginnaawam, mooy mu jaaxaan. Xam nga boo jaaxaanee sa ginnaaw mooy tëdd. Mu ne kon summa ala zahrihi, topp si ginnaawam mu daal di jaaxaan di julli. Fa in xaalafa, su fekkente nag dafay def ak wuute fi salaasati si ñett yi, maanaam ñett yooyu wuute am si. Lan mooy wuute am si? Yow man ngaa jullee tëdd ndejoor, nga bàyyi ko fa daal di jullee càmmoñ, wala yow man ngaa tëddee càmmoñ nga bàyyi ko fa jaaxaan. Mu ne ñett yooyu bu mu si wuute def ko rek, moom julleem dafay baax, du yàqu, parce que yooyu dañ koo sopp. Moo tax mu ne su fekkente ni moom fa in xaalafa, su wuutee fi salaasati si ñett yi, lam tabtul, du yàq salaatuhu julleem. Waaye lan mooy yàq julleem? Wal isnaadu lati tabtulu bihi salaatu mooy alqaadiru ala tarkihi. Mu ne lan mooy yàq julleem? Mu ne wal isnaadu mooy wéeru, allazi wéeru goog nga xam ne tabtulu dana yàqu bihi si moom salaatul qaadiri, julli ki man a taxaw julli te du wéeru.
Mu bàyyi ko fa daal di ñëw di wéeru du julli, mu ne kooku moom loolu mooy yàqu julli. Moo tax mu ne la wal istinaadu, mu ne sàkkoo wéeru wala sàkkoo jàppandu, allazi bi nga xam ne tabtulu dana yàqu bii si moom, dana yàqoo si moom. Lan mooy yàqoo si moom? Salaatul qaadiri, julli ki man ki àttan, ala tarki si bàyyi loolu, kooku mooy yàqu julli. Ala tarkihi huwa allazi mooy nga xam ne yasqutu moom dana rot bi suquut yi si ak rotam, nga xam ne moom loolu mën na koo jullee mu bàyyi ko fa def beneen bi nga xam ne moom kooku kenn sant ko ko, ndax ba ko jiitu mën na ko. Bu boobaa loolu mooy rot si ak julleem, nga xam ne julli gi day yàqu. Wa in kaana, su fekkente nag dafa nekk laa yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Su fekkente ni nag moom julli googu muy julli du rot si moom bu ko jullee, bu boobaa loolu dañ ko sib. Masalan ñett yi ñu mujjee wax, yow man ngaa tëdde sa côté ndijoor nga julli, nga bàyyi ko fa daal di tëdde sa côté càmmoñ di julli. Xam nga foofu julli gi du fa yàqu. Def ga nga koy def nag dañ koo sib, waaye nag yàqul sa julli. Mooy wa in kaana laa yasqutu bi suqutihi, su fekkente ni moom nekk na ne moom su jullee ne nga xam ne du tax julli gi yàqu, du tax julli gi rot, bi suqutihi si rotuk mu bàyyi bu njëkk ba, fa huwa, mu ne kon julli googu mu julli makruhun, dañ koo sib. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma bëgg wax wala déet. Yow dangaa mën a jullee ndejoor, ndax ñett yooyu lañ wax ne ñett yooyu dañ koo sopp, nga tëddee ndejoor, yow man nga ko, waaye nga bàyyi ko fa nag daal di ñëw tëddee càmmoñ julli, te yow man nga tëddee ndejoor julli, nga bàyyi ko fa daal di tëddee càmmoñ julli. Mu ne tëddee càmmoñ googu nga tëddee càmmoñ julli te fekk ni man ngaa tëddee ndejoor julli, mu ne tëddee càmmoñ ko dañ koo sib. Lu ñu sib nag moom du yàq sa jaamu Yàlla, dañ koo sib waaye du yàq sa julli. Yow man ngaa tëddee càmmoñ julli, maanaam nga tëddee sa côté càmmoñ, sa côté càmmoñ man nga ko, waaye nga bàyyi ko fa daal di jaaxaan di julli. Jaaxaan googu ngay jaaxaan di julli, kooku du yàq sa julli de, dañ koo sib. Bu boobaa yow julli googu du yàqu. Loolu mooy julli yi nga xam ne julli farata la. Léegi nag ñu ñëw ci naafila. Xam nga ci farata lañ doon wax, ci say situation yi nga mën a jullee. Léegi nag bu dee naafila naka ngay def? Kon suñu darsu bii di ñëw, pour bañ li ñu wax ci farata dugganteeg naafila, dañuy jàngale farata bi ba mu leer. Su ko defee darsu bii di ñëw ñu ñëw nag ci naka ngay mën a jullee ci naafila ci situation yi nga xam ne tuddoon nañ ko ci jullik farata. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp te may leen ko te defal ñu bëccëgu jàmm. Seen mbokk Oustaz Adama Diop moo àndoon ak yéen ci chaîne bi ñuy wax Al Misbah TV. Di leen gën a fàttali ne na ngeen gën a yokk seeni abonnement ci chaîne bi, ndax chaîne boo xam ne nii léppam njariñ la, ndax sa wàllu diine lay fàttali. Chaîne boobu kenn ku nekk war na see bokk daal di ci abonné. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل من